إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Noo ngi lay nuyu bu baax a baax, di bëgg ci bis bi lool. La ma la waxoon ne incha allah bu ma àggee ci bis ba maa koy ubbi si. Maa ngi ànd ak sama doom, sama jarbaat, imaam Xaadim Buso, di leen gën a boole bu baax. Ànd ak sëñ Moussa Diané mi nga xam bu baax a baax liggéey bi ak ci taxawaay yi, ak lenn ci samay njaboot, ngir woon la ne loo ne rek ànd nañ ceeg yow. Rawatina nag lii nga xam da nga koy liggéeyale Sëñ Tuubaa ci yonent bi. Jàpp naa ne xëy la moo xam ne sëñ bi yëg na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg na ko, ndax jéego la yoo xam ne danga xëy ci ab tool, muy toolub sëriñ bi. Ab tool nag boo ci duggee rek borom tool ba yëg na ko, loo ca def it gis na ko. Kon day mel ne liggéey bii li muy rëy rëy jëm ci yonent bi, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa ngeen ci jublu. Kon nag yàlla na ko sëñ bi nangu, teg ko ci loxol yonent bi. Nii ñu ko ubbee ci alquran, tàmbalee ko taysiir, jàng kaamil bi, wàccee ko taysiir, tëjee ko ko, ubbi muqaddamatul xidma bi ak nooru daari ni lu ci ne ma ubbi ko ñu tëj ko. Mel na kon bunt bi ubbiku na, liggéey bi tàmbali na. Donte liñ doon def lépp na gàttandu la, waaye liggéey bi moom noo ngi ñaan mu doon mubaarakul ibtidaay ba noppi nekk maymunul intihaay. Di ñaan nag Sëñ Tuubaa gàttandu nu ci, tawfeexal nu ci, nangu nu lépp, te nga yàgg ko def lool. Fu waaye mën a ne it te jàpp ci, te jàpp ci liggéey bi. Tabaarkàlla nawir fa di asade. Fu waay mën a ne ci biir réew mi ak bitim réew te jàpp ci liggéey bi, ak noo ca mën a jàppe, moo xam da nga cee def sa alal wala sa xalaat, wala nga toog fa nga toog di wérd, wala ngay jàngu xasida, ku mën a doon rek na nga xam ne sëñ bi gis na ko. Te moom day daa wax ne man day ñëwuma bor, waaye dama am pay. Kon nag Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal ci toolam bi, te muy liggéeyal yonent bi. Salaatu yi ñuy def yépp liñ ci jublu mooy addiye yi mu baaxoo jox yonent bi, nga xam ne dundam gépp da ko xaaj, lii mu de ko tagg, lii muy julli ci moom. Dañuy barkeelu ci jàppale ko ci liggéeyam boobee. Boo ko defee mu fab dugal ko ca gaal ga muy jox yonent bi, nga xam ne lu mu ca dugal mu ñoŋ paquet boobee. Loolu rek lañ ci jublu, waaye bëriñ suñ lenn, wutuñ suñ lenn, lépp dañoo dugg ci biir kër sëñ bi rek. Kon nag sëñ bi jërëjëf, liggéey baa ngi nii, nañ ci soññewaat bu baax taalibe yi, ñu xam ne liggéey bi mooy salaatu al nabi, ndax li ëpp ci xaside yi sëñ bi salaatu al nabi la ko def. Waaw, ci géej géej budul géej gi, boo ko xaajoon ñetti xaaj, mën nga ne benn beeg dara lépp salaatu al nabi. Ndax même bu ko bérul muy salaatu yi, leneen lu mu dugg salaatu dana ci dugg. Moom da koy tàmbalee te bu ko tuddee julli ci moom, te mënta wax dara ñaari baat ñett tudd ko. Kon nag lépp salaatu al nabi moo am solo, mooy lépp. Kon nag sëñ Xaadim nga sànni ci kàddu.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Bachirou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la ndokkeel tamit ci bis bu tedd bu màgg bi, waaye di la ndokkeelaat tamit ci jëmm ju baax ju tedd ji fi ñëw. Su ma juumul yaakaar naa moo fi njëkk ci njabootu sëriñ bi. Kon loolu sant yàlla la bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, ni nga ko ubbee ci alxuraan jeeg nooru daari ni beeg yëpp rek, nga xam ne bëgg-bëgg sëriñ bi rek la. Kon day mel ni sëriñ bi mooy tànn ay bisam. Kon day mel ni bis bi kon ci bis sëriñ bi la bokk. Kon la waxoon naan sama lépp iid la, kon daa mel ni bis bi ci ahyaadu sëriñ bi la bokk. Kon bi ñëw nag mu seede ci yow seede yu rëy rëy rëy, pas-pas bi ak taalibe gi ak bëgg sëriñ bi ak bëgg alxuraan gi, ba ci jumaa ji ngay jiite sax, mu jumaa ji sax fi ne moo fi jiite. Kon loolu ab cër la bu rëy rëy boo xam te ni xam naa moo waral jëmmam ji ñëw ci suba gi ngir njëkk fi ci bis bi. Te xam naa ñëw gi mu fi ñëw kon lu rëy la ci moom, ndax démb la ko waajoon. Kon ba bis bi teroo rek ci la ko waajoon. Démb la wax ne ma kon nañ fi ànd ñëw fi. Kon ñun tamit ñu ngi sant yàlla ci tawféex bi ñu defal, di sant sëriñ tawféex bi ñu defal ñu fekkee lu mel nii, di ñaan daal mu yàgg fi lool te wér, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi, yéen ngeen yàgg ko ànd ak moom, ndax suñu àndee moom rek jàpp naa ni fañ bëgg a àgg ci sëriñ bi, xam naa du ma wax ne nañ fa àgg, waaye nañ ko jegee lool incha allah. Bii de moom njariñ li ci gën a rëy sax, daa am benn borom xam buy wax ni Képp ku julli ci yonente bi rek sa waajur mënatu laa fay, ndax li tax mooy saa yoo jullee ci yonente bi dañ naan diw doomi diw ak diw julli na ci yonente bi alayhi salaam, nga xam ne yaay tax ñu tudd sa waajur foofu fil malaa'il a'laa. Moo tax ñu wax ko ñaanal waajur ko ne ci gën a gaaw mooy julli ci yonente bi alayhi salaam, ndax tudd nga ñu koy tuddaale nga xam ku julli ci yonente bi ram nga say waajur. Kon day mel ni kon sëriñ bi moom wax nañu njariñ li comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, munta toog munta bind ñaari bay tudd yonente bi alayhi salaam te mënu koo tudd te julliwut ci moom. Nga xam ne julli yi murid yu bari sax dañoo jaaxle woon ci maanaam nan lañuy jullee ci yonente bi alayhi salaam. Mu mel ni saxaaba yi jaaxle woon nañ ba laaj ko moom it nan la ñuy jullee ci yow, waaye ñun sëñ bi ñoo war nañuy jullee ci moom, ndax da ngay defal ay julli yu dul jeex yoo xam te ni man dama ci jaaxle sax toujours ma gis julli gu bees goo xam te ni du ma xam sax fan la nekkoon, sëñ bi génneel ñu ko. Kon day mel ni waxtu wu nekk rek ak sëñ bi maanaam lam liggéeyal yonente bi alayhi salaam na muy feeñee. Waxtu bi daa mel ni julli ci yonente bi moom dafa feeñ bu baax a baax a baax a baax, sëñ bi dundalaat ko bu baax na, sëñ bi dundalaat ko bu baax a baax. Bis bu set mu indil ñu julli gu bees goo xam te ni loo xóot xóot ci gëstu bi da ngay gis ni yii yaa ngi koy doog a gis moom, yaa ngi koy doog a gis.
Leen dal keroog ci sa kër. Ñu war a dem julli ba bind ko yónnee. Dem àgg fekk muy tudd doom tudd.
Lu yéeme kay, ndax waaw Muhammadul Hamid nga xam ne xaw ma woon sax sëñ bi tudd na ko, ndekete yoo julli googu mooy julli bis booba far. Kii maanaam suñu borom la moom. Waaw, nga xam ne yaa ngi sam ne képp ku julli ci man rek maanaam benn yoon yàlla julli ci moom fukki yoon, yàlla julli ci moom fukki yoon.
Te moom it da lay delloo julli ga.
Day delluwaat julli gi tamit mooy nga xam te ni fa waaw tuddaal sa ndey sa baay, nga xam ne kon waajur yi amuñ luñ fayee seen njaboot gi julli ci ñoom. Nga xam day mel ni kon sëñ baa ngi ci def liggéey bu rëy rëy nag, ndax nii muy feeñee la julli yi ba pare jamono ji ak kuréel feeñ goo xam te ni dañ ne julli ci yonente bi jaratu ko. Xam nga loolu kon day mel ni kon daa mel ni am na ñu koy wax mooy xuraan yoon yooyu yu bees yooyu, nee julli ci yonente bi jaratu ko ndax nee na ñëwut ci alxuraan ñëwut ci alxuraan ndax yu sallu ala nabi nee julli jublu ci julli ci yonente bi alayhi salaam. Waaye man li may faral di wax rek maanaam ñun lépp lu sëñ bi def rek ñun jig nañu, ñun mën nañ koo def waaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam bu mag ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu ak ubbi gi ñu ubbil bis bii muy fatiha xayr, fatihatu xayr, nga xam ne ubbi nañ ko kaamil, ubbee ko taysir, ubbee ko nuuru daare ni, ubbee ko xidma. Loolu nag yaakaar naa ubbi bu am solo la. Di bég nag bu baax a baax ci moom, te di ko sant, te di ko gërëm, te di ko ñaanal ci barkeb maamam Sëriñ Tuubaa. Li mu bëgg moo ko xam, suñu borom defal ko ko ni mu ko bëggee. Li mu yéene jullit ñëpp, yéene ko murit yëpp, yàlla na dal seen kaw. Waaye moom itam li ko murit yëpp yéene, jullit yëpp yéene ko, yàlla na dal ci kawam. Waaw, xam naa dañoo sunu xol dafa fees ba mënuñoo wax, waaye daal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy lépp rek. Waaw, ndax fi mu toll nii ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moom la yonent bi di ëpp lu muy dégg sa tur, ndax saa yoo jullee ci yonent bi am na malaaka mu jël julli googu ne ko diw doomi diw moo la ko jullee. Kon loolu kenn amul fayam. Yonent bi nee na kii may gën a jege yomal xiyaam mooy ki ëppoon lu muy julli ci man. Fi mu toll nii àjjana buñ fa duggee kay gën a jege yonent bi mooy ki ëppoon lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ëpp soxna ci àjjana ya mooy ki ëppoon lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na ñaar moom ñaar mënu ko, wala benn lii ñaar mënu ko. Julli ci yonent bi ku amee àq ñaari waajur mënut a julli ci yonent bi, ab naafeq it mënut a julli ci yonent bi. Koo gis rek mu sàlloog julli ci yonent bi xamal ne ku sopp yonent bi la, te it mucc na ci ak naafeq te amul àq ñaari waajur. Kon noo ngi dog ngant di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Inna nabiyyana rasul ahmada xadamahu man la yazaalu samada. Inna nabiyyana rasul.